Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyoo tey ziar di ko tekki loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabbaan. Yàlla na Yàlla nangu ñaan it, Yàlla na ko Yàlla boole. Mbokk mi laaj nee na ku bisu ngénte ak bisu tabaski daje woon ci moom, nu muy def? Su ko mënee day wutub gàtt ngir tudd doomam, wutub gàtt ngir tabaski. Lu ci nekk sunna su boppam la, te sunna suñu santaane ko ca tuur deret la. Moo tax benn ci ñoom ñaar mënta yóbbaale morom ji. Bu doon ceet la nag, mën naa bisu tabaski mën naa rendi gàtt bi mu nekk am tabaskeem, waaye mu togg ko ñam ngir mu nekk berndey ceet gi. Waaye bu dee am tudd moom, bu ci nekk lay sunna mooy mu wutal ko xarum boppam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa tuufu woon ci waxtu wu ñuy xëdd ci koor gi, waaye nee na bi fajar di jot nag mu yëg ci putam ni tuufaay baa ngi ci saf, atte laaj atteb loolu. Waaw, moom de bi muy tuufu waxtu fekkee ne waxtu lekk ak naan daganoon la, ñuy mel ne bu lekkoon ba noppi ginnaaw bi mu yëg cafka ak lekk bi ci boleem te dara ci ñam génnut, delluwaat, boobaa dara waru ci, koor ga baax na. Naka noonu it bu fekkee ne noonu la demee. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne dafa am turum tudd waaye am neneen nuñ koy wooyee, mu ne buñ koy fasal soxna fasale ko ci tur wuñ koy wooyee te bokkute ni mu turu dëgg-dëgg, ndax sëy bi dana fasu? Waaw, li ci am solo mooy ñu xam ne sëy bi ñu fas diw lañ ci jublu, ak nuñ ko mën a wooyee, buñ xasee xam moom lañ ci jublu rek, lu turee bari bari, waaye buñ ca tudd te xam ne moom lañ ci jublu, sëy ba day fasu insha allahu taala. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku yor soxna ba mu yàgg mu jékki-jékki bàyyi ko ci coobareem, ak soxna su jékki-jékki ñaan baat moom ci coobareem, lu ci li àtteb lislaam ci loolu? Waaw, fase de dagan na ci lislaam, waaye nag du lu gën, ndax la ciy topp topp ci ak tàggalikoo yeneen moo tax lislaam gën a lut fase, donte nag léeg-léeg mu doon saafara ci jafe-jafe. Waaye nag kenn waru koo def rek ci lu dul aajo moom. Nit mën naa yor soxna mu yàgg mu yëg ne moom kat mu tàggoo soxna si moo gën ci moom, moo gën ci diineem. Su boobaa atte yi gaar da ci dara, léeg-léeg mu nekk lu ñu sopp ci nit, léeg-léeg mu nekk lu farata ci nit sax nag mu fase soxnaam, léeg-léeg mu nekk lu dagan rek moo ci cosaan. Naka noonu ñaan baat it noonu, bu fekkee ne jigéen ji ñaan baat gi daa am sabab, daa yëg ne mi ngi loru ci sëy bi te mënta wéy, ba boog bu ci wéyee dana gàddu àq mbaa dana loru, sañ na ko. Li ñu bañ daal mooy jékki-jékki ñaan baat ci lu dul benn ci yooyu, maanaam mu amul benn lor, daa jékki-jékki rek mel ne bëgg génn ci sëy bi. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci wax ju doy waar, wax ne képp ku ñaan baat ci lu dul lor ju tax mu ñaan ko, ak xetuk àjjana du ko xeeñ. Kon loolu it lu doy waar la, moo tax moytu. Waaye bu fekkee nag faw la, daa yëg ne moom sëy bi kët da cee loru, wala bu ci wéyee du mën a jox ak xam góor gi te boobaa day gàddu bakkaar, subaa suñ naa ñaan baat nag. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku dagg ci loxoom wala tànkam, nee na deret génn ci waaye bariwul, muy laaj ak teg deret jooju. Waaw, deret de saa bu génnee ci yaram te ab gaañu gaañu waral ko, loolu mooy damun masfuux. Deret jooju sobe la, deret joo xam ne ab dagg-dagg moo ko tax a génn, loolu sobe la. Kon moo xam fu mu dagg ak lu ko mën a sabab, waaye deret ju sobe la. Kon ngir mën a julli da koy raxas mbaa mu fomp ba mu set. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na bayit wi: salla alayhi musalliman wa aadani min xetlina iblisa wa huwa almaridu. Muy daa am ñu wax ne min xatlina la, muy laaj ndax noonu la wala min xitlina. Waaw, li ma jàpp de mooy min xitlina, ndax mooy am noon lay firi, sunum noon bi nga xam ne mooy iblis. Yàlla na ma musal ci sunum noon bi nga xam ne mooy iblis, te mooy ku fetterlu ki. Al xitlu mooy firi ab noon. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na kuy woor kooru ngàtt nga Ndax mën na cee yéene waale fay? Lu mel ne nee na buy woor juróom benn fan yi ci kor yi, fas yéene ne bu fekkee ne am naa ci bis bu ma juum dokk te teyuma ko, mu yéene ko ca fay. Waaw, jëmmi fay bis yéene ca naafile mën naa nekk. Jëmmi fay bu baax nag fay lay yéene moom, ndax fay farata la. Waaye nag fay gi ñuy wax moom day doon lu leer. Waaye bu fekkee ne nangam laa fañ naa ko, loolu du lu ñuy wax ci diine. Diine de su ko tabax ci sikki sàkk, yàqin ci lay doon. Maanaam day xam ne am na bis bu mu war a fay, mu yéene fay ko, mën na caa yéene waale naafila juróom benn fan yooyu, wala lu mel ne tey. Donte bu dee li gën nag moom ku ko mënoon moom, bu dee kor yi nga fay, nga wo fay ba matal door war juróom benn fan, donte ku ko yéene waale mu baax. Naka noonu yeneen koor yi naafila yëpp, ay araf amu arafaak yeneen bis yëpp, nit ki mën na caa yéene farata, fay ca farata nga xam ne moom lay jiital, yéene waale ci nag naafila ga. Kon naafila farata mooy yóbbaale naafila, waaye nag na doon loo xam ne xam nga ne lii bor bu amee la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku julli woon ba julli gee ba def safa witar, ndax bu yeewoo ci guddi gi dana am sañ-sañu naafila waat? Waaw, waaye li gën nag mooy bu fekkee xam na dana yeewu naafila waat mu yeexee safa witar. Waaye du tee nag bu defoon safa witar ba noppi it, bu yeewoo ci guddi gi mën naa julliwaat, waaye nag du baamuwaat safa witar moom. Wallahu taala alam. Ku muy laaj nee na mànni yu mu ànd ak bànneex mooy waral sangu, waaye mu ne mànni yu mu àndut ak bànneex du waral sangu. Muy laaj loolu nu muy demee. Waaw, li waral sangu janaaba day génne mànni yu ci la bokk, jaxasoo ak soxna ci la bokk. Nit ki bu jaxasoo soxnaam, bu mànni yu génnee ak bu génnut sangu war na ko. Waaye su mànni yu génnee ci moom, moo xam ci jaxasoo wala du ci jaxasoo, ci nelaw wala ci yow, sangu war na ko. Waaye man yi mu génn te àndut ak bànneex nag ci yow, moom la ñu wax du waral sangu. Waaye bu doon gént moom, doon yëgul dara, waaye bi mu yeewoo gis na ne man yu génn ci yaramam, feeñ na ci yaramam, ndax da doon gént di jaxasoo, doon te yëgul bànneex, sangu war na ko man yu xasee génn. Waaye ki nelawul nag génne man yu te àndut ak bànneex, kooko sangu waru ca, jàpp moo ca war. Loolu mën na am ci nit ki jaxasoo soxnaam ba noppi, jamono yi mu jaxasoo man yu génnut, mu noppi sangoo. Yow sangoo ba noppi jékki-jékki gis man yu mu génn, waaye bi muy génn nag yëgul dara, amul benn bànneex mu àndal. Man yi moom du waral muy sanguwaat, sanguwaat na ca jaxasoo ga. Kon man yi muy génnaat te àndut ak bànneex, jàpp lay waral. Wala nit ki yor ay yaram mu def ay góom wala muy xasan, mu di ko wokk, wokk tax mu mel ne daa yëngal yaramam ba mu génne man yu. Man yi moom it dañuy wax ne bànneex boobu bokkut ak bànneex bi baaxoo àndal. Bu dee lu mel noonu la ñuy wax ne sang du waral sangu, waaye jàpp lay waral. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne daa am mbokkam mu ko yóbbu màkk, mu dem aj màkk, mu ne ndax moom su amaatee alal boppam aj màkk da koy waral wala déet? Waaw, bu fekkee nit ki may na ko alal mu dem ajee ko, aji ga tegu ci yoon, suba aj màkk farate aj màkk wàcc na ko. Su dee ajiwaat naafila lay doon, ndax xëy na aj màkk waru ko woon, waaye buñ ko xasee may lu mën a ajee ba mu aji, def na farataam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit ak soxnaam buñ tàggoo te am njaboot, ñu wax ne doom ji yaay ji moo ko war a yor ba ba muy kàllafe bu dee xale bu góor. Mu ne ndax buñ juboo ci ñu waxtaan baay bi féetewoo ko, lislaam dana ci ànd? Waaw, sharia li ñu tudde xadaana moom yaay moo ko war a yor bu sarti yor ga dajee. Bu sarti ya manqué, maamam mooy yaay yaayam. Am na nu muy demee nag ba agsi ci góor moom, ba agsi ci baay. Waaye ñooñu ñëpp nag buñ teggee seen àq, ndax ñoo ko moom seen àq, wala boog ñu am ngànt suba te bàyyi matal sart ya, bàyyi dañ cee sart na am jigéen joo xam ne dana mën a yor xale yi, taxawaay bu war si gone yi dana ko mën a taxaw ko lool, fi mu dëkkit na doon fa am sécurité. Loolu lépp sart yooyu bu dajee te ñoom ñu nongu ko, nga xam ne ña waroon a yor ñëpp nangu nañ ko bàyyee bàyyi bi, suba dana dagan. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ku dénkaane ci banque xaalis, nee na ñu tegal ko ci intérêt, intérêt boobu noonu la koy def? Waaw, nit de bu fekkee ne ñàkk pexe tax na ba mu dénkaane xaalisam ci banque, banque di ko ci tegal ay intérêt, intérêt du ko lekk waaye du ko fa bàyyi itam. Kon na ko jël, te bu ko jëlee na ko joxe, waaye nag bu mu ko jox koo xam ne moom moo ko war a dundal. Waaw, lépp loo xam ne moom la war a bu mu ko ci def.
Waaye bu ko joxee keneen nag koo xam ne jàmbur la wala ku ko aajowoo, bu koy joxee du ci yéene maye, du ci yéene sarax, ndax moomu ko, da koy yéene rek bañ a lekk lu lewut ci moom. Kon képp koo xam ne ab dundam waru ko, amul lenn lu mu ko gàddul, ku mel noonu mën na koo jox. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na soxna su àndoon ak boroom këram di julli, mu ne nag bu boroom kër bi juumee ci biir julli gi, nu soxna si def? Waaw, soxna si day sabbal, day wax subhanallah. Ci mazhabu Malik, sabbal aji ngir ko juum, góor ak jigéen ñoo ci yem. Góor da ko, moom la góor di def, moom la jigéen def, day wax subhanallah. Su waxee subhanallah mu xam ne juum na, bu ko mane bu dëppee mu baax na. Su ko xamul nag, moom sañ naa laaj, su laajee sañ na ko tontu ne ko nangam nga def, da ngaa wàññi wala da ngaa yokk. Loolu du yàq julli ga. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne ay waajuram dañoo tàggoo woon, moom nag bu dee ba doon mag, fekk waajuram wu jigéen ne ci feneen di fa sëy, ndax sañ naa dem jëli ko ngir delloosi ko ci kër waajuram wu góor? Waaw, bu fekkee daa jubloo tas sëyam, sëyub yaayam, day delloosi ko ci baayam. Loolu lislaam du rafetlu tàggale ñu ànd ñoo xam ne amut sabab. Ginnaaw moom fa mu nekk Yàllaa ko boole woon ak waajuram, sunu borom jeexal ko mu jóge fa dem feneen nekk fa ci jàmm, mën naa am sax moom fa njaboot, amu fa benn lor, di ko fa jëlewaat nag di tas sëy booba. Ndax balaa mën a tas moom faaw day dem wax ak borom këram, borom këram wàcc ko, mu it daw door mën a dellu feneen. Loolu nag jàpp naa ne jëru ko, ndax sunu borom moom moo bind jigéen ñi noonu. Am na ci ñoo xam ne kenn leen di yor, am ci ñoo xam ne danañ jaar ci ay borom kër, am ñoo xam ne duñ mës a am borom kër. Noonu la Yàlla bindee àdduna, noonu la Yàlla bindee nit it, kenn ku nekk natt moom lay teg. Kon jàppe ko noonu, ndax ginnaaw lam nekk du lislaam di tere, nga jàpp ne noonu la ko Yàlla dogale, te kenn ku nekk mu rafetal digg moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ilimaan joo xam ne buy sujjoot jëbi daal du dal ci suuf, ndax day lu nooy li muy sujjoote, ndax julli ci ginnaaw ilimaan jooju ku ko def ndax sa julli dana wér? Waaw, dañuy wax de ne du dagan mukk nit di sujjoot ci loo xam ne la tastaqiru alayhi al jabhatu, lu nooy. Am na ci xeet sajaada yoo xam ne ni muy kawe, ni muy nooy, nga xam ne boo ci duggoon jëbi du dal, du mën a am istiqraar. Fu mel noonu kenn waru ci sujjoot. Lu mel noonu ku ci taxaw bu sujjoot na nga sujjoot ci la ca des, fa nga xam da nga mën a teg sa jë ak sa bakkan ci suuf. Ndax bu loolu amut sujjoot bi du baax, te bu sujjoot bi baaxut julli bi du baax. Te ilimaan nag ci anam gu mel nii bu julleem baaxut ñem jiite seen julli du baax. Kon yooyu mat a bàyyi xel la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na leb ci banque, leb goo xam ne dañ cee teg intérêt ngir faj ci aajo, jënd ci oto wala tabax ci kër wala dem ci màkk, luy atteem ci lislaam? Waaw, leb ci banque day ci anamu riba daganut nit di ko def. Xanaa ku dem ba loru, nga xam ne fi mu ne nii moom leb rek fi sës, te banque dong nga fiy leble, te ci riba dong lay leble. Su boobaa nag ñàkk pexe moo ci dugal nit ki. Day mel ne nit ki buy lekk medd day loru. Loru nag ak aajo bokkul. Liy tax a sañ a leb ci banque daal mooy nit ki loru. Ci misaal, nit koo xam ne dafa amul njaboot, amul fu mu dëkk, nar a dëkk ci mbedd mi, taw beeg naaj wi di ko lor, te amul kenn ku ko aal fu mu dëkk, gisul kenn. Lim gis daal mooy banque mën na ko lebal mu tabax fu mu dëkk. Su boobaa nag la mënta ñàkk ci loo xam ne bu ko amee dëkk ci mën naa leb lu toll noonu. Loolu ñàkk pexe la, waa banque bu wàññee gàddu bàkkaar bi. Intérêt ba ciy am moom du ci am bàkkaar ndax ñàkk pexe ko ci dugal. Waaye nag bu mu doon leb ngir yoo xam ne du ay aajo la, waaye du lor. Lor mooy loo xam ne nit ki bu amul rek ak dundam yàqu wala boog gàllankoor mën ko dal. Waaye di leb ngir dem Màkka ak jënd oto, yooyu yëpp moom ay aajo la, waaye nag nekkul nag lor, ndax aj Màkka moom ponk bu lislaam la, ku ko mënul wàcc na la. Suñu Borom ba muy wax dane ñi nga xam ne mën nañ ko la ko sant. Kon santuñ kenn muy lawi di aj Màkka, Yàlla santu ko kenn. Bu fekkee amoo ko daal wàcc na la. Ndigal Yàlla loo xam ne ñi ko mën la ko digal, kon yow mënoo ko, digalu la ko. Bu dee ay oto yooyu yëpp nag aajo la, waaye du dara. Nit ki mën naa ñàkk oto di dund, du ko wàññi dara. Kon du wari sut lépp lu mel noonu. Bu doon lu mel ne kër nag moom dana nekk dara ci jamono. Léegi-léeg nit ko amul fenn fu mu dëkk te amul njaboot, loolu lor la, ndax bu dul loolu ci mbedd lay dëkk. Lu mel noonu nag dana dagan, boobaa lor lay doon ci nit ki mu leb, waaye boobaa nag waa banque ba ñooy gàddu bàkkaar ba. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na niñ gis bu ñuy naafila di tari Alxuraan, saa bu nekk ci bérébu sujjóot dañuy rot sujjóot. Mu ne ndax ku doon julli farata bu agsee ci béréb bu mel noonu lay sujjóot moom itam? Waaw, sujjóotu Alxuraan sunna la. Képp kuy jàng Alxuraan te sarti julli daje ci moom, rawatina kon bu dee ci julli kon la ko jàng, kon bu agsee ci bérébu sujjóot, moo xam julli farata la, moo xam julli naafila la, bu agsee ci bérébu sujjóot day rot sujjóot ko. Dañuy ci masab Maalik nag dañuy sib di dàkk bare bi sujjóot yooyu ci ilimaan, ndax mën naa jaxase maamoom yi ne ci ginnaawam. Waaye bu Yàlla dogaloon mu jàng fen rek mu dajanteeg nag mu nekk bérébu sujjóot, bu baax bu ci agsee day rot sujjóot. Dañuy wax sax ne bu dee julli yàllu te bu jekkee jekkee rot sujjóot jaaxal ñi ci ginnaawam, bu agsee ci aaya ji na béral aaya jooju, su ko defee ñu ci ginnaaw xam ne day sujjóot sujjóotu Alxuraan, ñu mën a ànd ak moom. Wallahu taala alam.